Ngir lii nga xam ni suñu maire bu baax bi di le premier magistrat de la ville sainte de Tivaouane, di Alxaaji Demba Sy, Demba Diop Sy, équipe municipale bi mu àndal, ñoom Alxaaji Abdoulaye Ndiaye Ngalgu ak ñoom Cheikh Ahmed Tidiane Diouf, doomu góor gi imam Alxaaji Mansour ak Lamine Diouf, ñaari imam yu tedd yooyu, Serigne Moussa Niang di imam jaamia Cheikhul Khalifa, Serigne Moussa Diop kazalika naka noonu, ak ña nekk ak Serigne Babacar Abdou ca Zawiya Cheikh El Hadji Malick ci ay imam, ba ci ñoom maam Ousmane Sy bu Pape Amar Sy Aada ak Papa Ndaw ak Oustaz Mouhamad Kébé ak Souleymane Ba ak Alioune Diagne ak Ba Daara Ja. Ñun ñëpp dañ fi wutu xalifa bi ci loo xam ne mi ngi nii ci yoon wi ñëw, te initiative bi nekkoon na ci xolu ñëpp ak xelu ñëpp, waaye Yàlla baaxee na Alxaaji Demba Diop mi meeru dëkk bi ak conseil municipal bi ak ña ko cay jàppale, ñu tàggu xalifa bi pour taxawu ko, mook Sëriñ Maodo ak Sëriñ Babacar Abdoul Aziz ak ñun njaboot gi, ngir gëstuwaat, nafaraat, jàngaat lépp loo xam ni Cheikh Seydi El Hadji Malick liggéey na ko ci xam-xam ak ci diine. Te boobaak léegi, ba Yàlla woowee Cheikh El Hadji Malick ak léegi, mat na 100 at daanaka. 100 at bi mi ngi mat temm ci bésu 27 ci weeru juin bii di ñëw, incha Allah, Yàlla nañ ko fekk ci jàmm. Ña nga xam ni ñoom ñoo taxawee mbokk gi, nekk seen serviteur, tàmbali liggéey bi, moo di suñu sëriñ, suñu rakk, maam Alfahim Mayoro Sy Ibnu Cheikh El Hadji Abdoul Aziz, Papa Makhtar Kebe di suñu doomu baay Alxaaji Malick Kebe, Xalifa Lo, Xalifa Babacar Lo moom sëriñ Abdoul Aziz Al Amin di turando Cheikh Seydi Aboubacar, mësul tàqalikook sëriñ Abdoul Aziz Al Amin, mësul tàqalikook xadra bi. Xaaji Paate Diop ak Xaaji Xalifa Ñang, ñoom ñi mës taxaw ci wetu góor gi Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Al Amin di ko jàppale, nekk ci wetu sëñ Moustapha ak sëriñ Babacar, Sëriñ Mansour bu sëñ Abdoul Aziz ak sëriñ Habib bu sëñ Abdoul Aziz ak sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane bu sëñ Abdoul Aziz. Fa tabarakallah, allahuma la adur, ndax lim bi may lim. Wutu daal di ko waxal sëriñ bi mooy yebal nañu ñun ñëpp ni lii nga xam ni bi ko ci Alxaaji Demba Diop si ñaanee ndigal, jox na ko ko, ne ko nag seetil sëriñ Maodo si Ibnu Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz Alxaaji Malick si, seetil sëriñ Babacar Sy Ibnu Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz, seetil sëriñ Mansour Sy Jamil Ibnu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha si Jamil ak njabootu xadra bi yépp, góor ak jigéen, comme niñ ko waxee ci soxna Kala Mbay mu baax mii. Mbokk yi, suñu nekkee di tudd tur yi tey duñ fi jógee, ndax fu ñu tourné takaasarati ribaau ala xadaashin fa maa yadri xadaashun maa yasiru. Baye Alxaaji Abdoul Aziz Dabakh daan na ko wax. Xadaash dafa nekkoon ñawkat, dafa nekkoon rëbbkat bu ñaw te jub loxo, waaye bés mu dem di rëbbi faf, bi mu demee fu mu wëlbati ko rek gis kéwél gu tëb, mu naan: "Kéwél gi laa jëm, kéwél gi laa jëm, kéwél gi laa jëm," ba mujj gi kéwél yëpp rëcc, mu dellu kër ga daal di fande. Kon Xadaash la ko daloon mooma dal. Ba tax na kon loolu sëñ Babacar, Yàlla na fi yàgg te wér, sëñ Babacar Mansour ak rakam yu baax yi, sëñ Maodo ak sëriñ Babacar Abdoul Aziz, la ñu joxe, la sëñ Babacar joxe ci ndigal, moom la Alxaaji Demba Diop ñëw indi ko ci suñu kanam ñun ñëpp nag, ak moom mii ak waa conseil municipal bi, ñu wutu fi sëñ Babacar Ibnu Cheikh Alxaaji Mouhamadou Mansour, xalif général des Tidianes, pour annoncer lii nga xam ni benn taxawaay la bu ñu taxawu, bu ñu taxawandoo ñun ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, imam yi bokk ci, muqaddam yi bokk ci, ñun suñu mbokk taalib yëpp bokk ci. Soo dat yi ñu tàmbalee liggéey boobu di wàllu commémoration bi, man fàttaliku bés yooyu ak lañ ci war a def ci ay activité intellectuelle ak culturelle ak activité religieuse, ba ci fa tabarakallahu, xadra bu mag a mag, bu mag a mag, xadratul jumaa bu mag a mag boo xam ni woo nañ ci mbokku taalibe yépp ñu ñëw, te ñëpp ànd ak dal ak tey ak yar ak teggin ak orma. Waaw, kuy ñëw ñëw ci jàmm, egsi ci jàmm, kuy dellu tam dellu ci jàmm ci kattanu Yàlla. Muy le 24 Le 25, le 26 ba le 27. Looluy bés yi. Le 24 di su ma juumul mooy bésu ajjuma. Bésu ajjuma jooju ci la ñu def xadra bi, maanaam daañu joxe détail yu liñ fi war a jàng ci ay alquran. Daara yi nga xam ni dañu war a indi seeni ndongo, daañu ma 5000 xale yoo xam ni alquran la Tiwaawoon di dunde bés yooyu, comme ni mu ko lu raw ni mu ko daan dundee, ak di teewe géewu wasifa yi, géewu hayla la ba nag muy xadratul jumaa ba. Ñu ngi ñaan ñëpp teew ci ànd ak yar ak teggin ak dal. Su ko defee, li nga xam ni dañ ko war a def ci samedi ji, dañ ko def incha Allah. Am na ci ay activité, waaye fekk na ni waa kër Sidi Alioune Sall bu soxna Safeetu si Amadou, dale ko ci maam Amadine ba ci Pape Khalifa Sall mi ak seen yaay soxna Zeynabu Cissé bu bàyyi Alxaaji Cissé, dañu ñaanoon ndigal yàgg na. Moom la ma Pape Khalifa di wax ba seen maam sëñ Babacar joxoon na leen ndigal pour bés boobu nga xam ne sëñ Abdoul Aziz Al Amin radiyallahu anhu moo leen ci joxoon ndigal, moo ci daan dem, moo ko daan taxawee. Te mënuñu bàyyi lii seen maam soxla, te mënuñu ñoddi nit ñëpp ñu dem ca ñoom, ndax ñaari bés yi dafa dajaloo. Waaye ñoom samedi ji incha Allahu taala suñ fi defee activité suba gi fii ba pare, ngoon gi ku mën a dem ca jàmmalaay ca fañ koy defee, na ñëpp dem pour taxawu Sidi Ahmed si ci njabootam googu nga xam ni fa tabaarakallah Sidi Ahmed si ci ndigalal Yàlla ak ndigalal baayam Cheikh Al Hadji Malick jóge woon na fi dem ba bitim réew di taxawu askanu Sénégal ak di taxawu liberté, di taxawu dignité doomu aadama, di taxawu karamay doomu aadama ba fa la bakkan desam, ba bakkanam des. Kon nag lu njabootam soxla war nañ dem fekk leen ci te gën leen teg bëtu yërmande nag ak bëtu ñeewande. Kon nag xalifa, defe naa ni li ma waroon wax, wax naa ko. Waaw, mu jóge muy ndigal lu jóge ci samaam sëñ Babacar, comme ni nga waxee ni waxtaan ngeen ci.
Ñaari anniversaire.
Waaw, ñaari anniversaire. Waaw, wax dëgg de.
Maanaam ñaari centenaire.
Waaw, ñaari centenaire.
1922.
1922.
Ci la Alaaji Abdou Kan doon dellu si.
Ci
La Alaaji Abdou Hamid Kan doon dellu si.
Nee na sëriñ Babacar Kan nee na 1922 ci la maam Alxaaji Abdul Hamid Kan doon dellu.
Ci dellu si Sénégal.
Doon dellu si Sénégal, jóge France je crois.
Ci mission bi ko Seydi Hadji Malick santoon.
Ci mission bi ko Cheikh El Hadji Malick santoon, mu dem teewe ji l'inauguration de la grande mosquée de la place Monge à Paris.
Dellu si boobu itam centenaire.
Ne dellu si boobu tam centenaire la, 1922 la woon.
Bi ci des.
Nee na bi ci des.
Seydi Hadji Malick.
Cheikh El Hadji Malick.
Alaaji Amadou Dem.
Baye Alaaji Amadou Dem bu Sokone.
Mujjug dundam.
Di wéyjuru soxna Safiyatu Dem mu baax ma, mu jóg dundam.
Ñëw na seet Seydi Hadji Malick.
Ñëw na seet si Cheikh El Hadji Malick.
Di ko posé ay questions.
Di ko poser ay questions.
Ci tariqa bi.
Ci tariqa Cheikh na Tidiane yi.
Ak ci sharia bi.
Ak ci shariatu rabbina azza wa jal.
Laaj na ko ci sax ci téere boobu.
Laaj na ko sax ci téere boobu.
Ndax ku bokk ci tariqa bi.
Ndax ku bokk ci tariqa bi.
Mën na jëfandikoo.
Mën na jëfandikoo.
Dalaa'ilul xayraat.
Dalaa'ilul xayraati bu imaamul Jazuli.
Seydi Hadji Malick nee na mën na ko jëfandikoo.
Seydi El Hadji Malick ne ko mën na ko jëfandikoo.
Ndax ay ñaan.
Ndax ay ñaan.
Ak julli ci Yonent bi rek.
Ak julli ci Yonent bi rek la sallallahu alayhi wa sallam.
Moo fa nekk.
Moo fa nekk.
Téere boobu nag.
Téere boobu nag mi ngi ak moom. Man mii dem naa ba ca xabru imaamul Jazuli ca Marrakech, ba fekkee benn xisbu ci Dalaa'ilul xayraat bu ñu fa doon jàng.